Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo ak Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Que aussi bu yàggee day mel ni li Mbacke wax léegi day doon dëgg. Président Macky Sall cat da koo topp. Ci côté communication.
Non, communication zéro.
Mais ci côté Côté décret yi muy signé, mesures yi muy jël, te moom ñi muy àndal yëpp presque genn wàll gi yëpp amul kenn ku ci respecté li nga xam ne moom la président di wax.
Waaw.
Dañuy def une semaine, affaire sénégalais lañ koy def une semaine rek. Fi mu nekk nii am na ñoo xam ne démb ba tey ñu ngi def, par exemple boo xoolee ci statut yi, deuil national.
Waaw.
Démb lañ ko commencé. Mais tey ñu si bëri boo xoolee dañuy def deuil national, deuxième kii bi boo ko xoolee def nañ fa seen photo di fecc ak di def yenn affaires yi. Kon ñun si suñu bopp noonu la ñu mel, ni ñu mel mooy reflété wu encore ci société bi.
Waa léegi
Société bu nekk kay noonu
Dara
Dëgg la de.
ñeneen di jiite noonu la ñu mel rek.
Dëgg la de.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Nuyuwaat leen bu baax a baax, di leen ziar yéen ñi saxoo di wétali ko Sud FM seen rajo, delloo encore une fois di leen jaalewaat bu baax a baax, ndax xam ngeen ne ñu ngi koy wax boobaak léegi dañu décrété li nga xam ne moo di deuil national bu 3 fan ginnaaw accident bu métti boobu nga xam ne moom moo am foofee ca Kaffrine. Ni ñu ko defee itam bu waxtu wi jotee waxtaanee actualité ànd ak ki nga xam ne moo di Hadj Maodo Faye ak Serigne Mbacke Sylla. Hadj Maodo, damay tàmbali rek tey ci ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke, ndax Hadj Maodo moom sànq ba léegi ñu ngi ciy àddu. Ma nuyu la, ziar la.
Jërëjëf, maa ngi lay fay nuyoo soxna Maria. Di la siyaare yow itam, di la ndokkeel, di nuyu sëñ Maodo, di nuyu auditeurs yi déglu rajo bi yëpp. Ni nga ko waxee rek, tey moom daa mel ne ak démb réew mi daa yendu ci métit, yendu ci métit, ndax xew-xew bi nga xam ne dafa xew daa mel ne accident daan na am, waaye accident bu toll nii moom daa mel ne ñiy topp yëpp dañoo wax ne mooy guléet. Loolu nag xëy na mu doon lu metti, waaye mu doon ndimbal ndax ñu jàngataate yi nga xamante ne mooy sabab yooyu ba jóge fi man koo saafara. Nga xam ne du mel ne yi fi daan jaar, nga xam ne bu ñu nee accident nangam am na, ñu ne dégg ne ministre bi wax na wala transporteur yi wax na, buñ toogaatee 3 weer wala 4 weer fàttewaat ko, delluwaat ci lañ nekkoon. Daa mel ne ñun gaaw a fàtte ci suñuy cat la bokk. Maanaam mbir day ñëw ñu dégg ko léegi, waaye au lieu que ñu faj ko léegi, mais dañ koy gaaw a fàtte.
Jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Haj Maodo, loolee la ñuy wax ci suba ak léegi. Mu mel ni li sëñ Mbacke wax, loolu la Sénégal yëpp wax, mooy jël mesure ba pare te duñu appliquer. Salaamaaleykum Faye.
Maaleykum salaam. Waaw, xam nga ñu ngi nuyu ñëpp. Mbir mi moom boo ko jàngatee sociologiquement, xëy na li wolof di wax naan xëy na yees la nii waaye gën a tiisale moom doy na waar, ndax xam nga ñi faatu moom ñaanal leen dong lañ mën a def, ndax dem nañ ba noppi. Yàlla nag moom dafa am lu muy wax yu baree bari ne buy riposte ñaare day nekk lu shadid, inna batsha rabbika la sadidun. Waaye loolu boo gisee ma wax ko mooy faatu gi gën a metti mooy faatu koo xam ne gii dafa war a dem bay xam te xamagul, nekk bébé, 11 bébé.
Am na ci.
Déedéet, déedéet, ci damay wax li passé.
Waaw, yi
ci hôpital ba, maanaam ci maanaam faatu ni mu mettee. Ñu lakk te ñoom ñaare li leen di rey doo xam nga sax nit dina kii nga jóg kii ñu fab, waaye liir moom kii loola jàngunu ca lu bari comme ni ko Mbàkke waxee léegi nii. Ñu daal di ne nangam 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 bàyyi. Accident amoon na ci boori Fatick, Mansour Faye mii tey jóg ne dañuy jël ay mesures nangam nangam, permis à point bu ci kanamee daañu def lii def nangam nangam ak nangam, zéro. Ñu demaat am ay accident yu amoon boori Matam ak ci route Ndar bi, ñu yëkkateeti nangam, zéro. Kii fi nekk teg yàlla tey jii nga xam ne mooy njiit réew mi, tolérance zéro lañ fi waxoon ci ay jamono. Ana tolérance ba?
Zéro.
Zéro. Léegi nag bu yàggee ba yàgg, te li ci gën a garaaw, am na benn remarque bu ma def démb waxtaan cee sama benn xarit, mu ne man na Maodo seetloo ma ko loolu. Gis nga dafa am lu ñu tuddee communication de crise, maanaam bu jëyi amee dañ koy jàngale, dafa am na ñu war a communiquer. Moom lañ tuddee communication de crise. Luy jógee 39 nit ak lu toppali, deret ju tàng jipp tuuru foofu, bu fa tudd xaalis.
Surtout.
Bu fa tudd xaalis.
Surtout.
Mooy xaalis bi ñu moom la président génnee.
Waaw, dañoo am problème ak relation, dañoo am relation ak xaalis, dañ ci am problème.
C'est-à-dire que communication de crise am na fooy toll, man nga ne ñu ngi naqarlu tiis bi, président de la République am na tiis bu metti wu ko dal réew mi, kenn ku ne mën ngaa jaare sa morom ñi daanu, ndax kii am na ca bàjjan nangam nangam, naqarlu nit ñi. Jaroon na sax ñu ànd ak koo xam ne kii xëy na nitu diine lay doon, wala koo xam ne kii ku jàngale, ko mën a wàccee nit ñi, ku mën a dal. Daal ne nag teewut nag nguur gi lam war a def dana ko def. Ndax deret ju tàng bu tuuroo joo xam ji yes peq la, ay bakkan tuuru, waxal lu ne ba mu des ay problème wax buñ fi jógee nangam nangam. Gis naa ci benn ministre boo xam ne bi ba mu naan karaj fi mu toog ci fi accident bi nekk fi ñuy wax, waaye danañ génnee 200 000 francs def ko ndàmpaay. Bakkan du prix.
War a bàyyi.
Bakkan du prix. Te it la ci gën a garaaw mooy 200 millions yooyu ñuy wax, mais xaalis yi ñu tëdd la, ñoo ko moom, seen xaalis la. Joxuñu leen luñ lebi fenn, seen ay taxe la. Donc loolu mënoon nañ koo def te duñ ko wax foofu, bàyyi nag ba dënn yi xaw a giif ban def hôpital ba pare, bu ñu demee nag ñu ne gouvernement bi dana jël ay mesures nangam ak nangam, dana leen jàppale, dana def nangam. Loolu nan la ñuy defee communication de crise. Mais am na foo xam ne fii boo fa tollee, xaalis bi ngay tudd mënta wecci bakkan yi tëdd.
Communication bi bari yu baaxul rek.
Waaw, xam nga xaalis ay
même booy déglu sax bu communication bi, buñ ciy wax ba di ci boole sax, Yàlla dogal na sax, heureusement bi fi hôpital bi nekkee, bi fi nangam nekkee, nga xam ne yaa ngi wane waale ay yeneen yëf yoo xamante ne réew mi ko moom, yooyu moom vraiment
yooyu
politique la.
Doo ci bëgg a taxaw.
Naan ay plateau technique bi xaw na.
Tey dama cay dégg rek, ngeen baal ma, tey dama ci dégg tey rek ci suba ñu ngi ci teg benn élément fii ci Sud FM, am koo xam ne mu ngi wax di ŋàññ bus yi nga xam ne ñoo def accident pour de publicité wu yeneen bus. Xam nga dafa am yenn affaire yoo xam ne aussi day métti ci xol, ni xaalis bi di méttee ci xol noonu la leneen leneen ak leneen ak leneen, parce que nit accident, étudiant dee na fi, xaalis la ñuy njëkk a wax.
Waaw, vraiment man nag loolu.
Accident am na, xaalis la ñuy njëkk a wax.
Loolu dafa maa metti lool.
Ñu dañu am problème, moi je pense que Sénégal dañu am problème Relation ak xaalis dañ ci am problème.
Lu gën a garaaw. Non, xam nga question bi, xam nga lan la, dañoo yaakaar ne lenn lu leen xaalis soo koy faj, mais liir yi lakkoon Tiwaawoon, njiit réew mi président Macky Sall ba mu fa demee lan la wax? Wax tey man ma abal leen ma liste bi, après ngeen xool ñu seet nu leen dimbali. C'est-à-dire que dañuy dem ba liste bi moom na nga ko jox liste bi, loo koy doyee, seet nu leen di jàppale. Loolu rôle, d'accord, état bi ñoom la ko Yàlla da jaar seen loxo, seen rôle la, d'accord, mais xaalis bi ak bakkan yi dafa am farq bu yaatoo yaatoo yaatu. Wala boo koy tudd, bu ko tudd ci màkkaan moomu, bàyyil ba am
Waaw, moo tax accident dana yàgg am, ñu génnee ay ndàmpaay joxe, wala bakkan faatu, buñ jàllaatee yeneen bakkan faatuwaat. Xam nga ñu xas ba faatu, faatu nañ, xaalis bi fa yut seen bakkan.
Déedéet, mënu ko sax.
Te it état ni mu yaatoo ak li mu boot ci ay nu mu tuddati, ci ay ndomba tànk ak yu ci aju. Ku mel ni njiitu réew mi, taxawaayam moom loolu wuru faa jib. Xëy na nag am na ay ministères yu yor loolu, wala ñu war a toppaat ci gannaaw loolu, bu dee social la wala solidarité nationale.
Seet nuñ koy lijjantee fee.
Ñi ñu dimbali, ñu dimbali leen. Loolu buñ ciy communiquer ak askan wi, ginnaaw ba ñu yëgal leen ko, mais communication bi du ci daar daar bi. Daar daar bi moom xëy na liy dalal xelu, voilà, liy dalal xelu nit ñi.
ay mesures yooyu
Surtout loolu da cee jëm. Man sax dalal geeg tàpp tàppal gi léeg-léeg ma sonn ci. Damay bëgg léeg-léeg yi ñuy waxtaanee mu doon loo xamante ne dañ koy jëfee, maanaam day doon loo xam ne dañ koy jëfee. Xam nga Maodo, dañuy wax tey jii biis yi, waaye boo fàttalikoo batu la Joolaa, yéen ñi fajar ngeen xëy fii ci rajo bi di ko wax. Mu nekk nangami junni nit yoo xamante ne nii ñoo ci faatu. Ay loolu bu gis nga am réew buñ mënee dund lu toll noonu, ñëpp xam ne la bato ba yeboon ci aw nit ëpp na fuuf la bato ba waroon a yeb. Ñëpp xam ne peut-être am na yu baree bari yoo xam ne négligence am na ci, ñu fàtte ko. Tey fi mu ne loola moom daa mel ne mi ngi suñ ginnaaw, dañ koy nettali suñu doom rek jàll, mel ne bitim réew la xewe woon. Accident yii di xew bis bu set tey jii, tey boo taxawoon ci tëli bi, horaire yi romb la, biis yi romb la, lu mel ne la biis yi accidenté woon démb defoon, ay biis def nañ ko tey.
Te dañuy romb.
Mooy ay biis yàpp nañ mbooloo mu dul jeex moo xam ne waruñ cee dugg. Ay biis teg nañ ay porte bagage, ay nit lang nañ ci, ñi ngay xëccoo ay priorité, ñi ngi njëkkante ci tëli boo xam ne ñaari biis waruñ cee mën a daje. Ñu naan dañuy defaat ay conseil interministériel, dañuy toog di waxtaane. Man loo xam ne da nga koo téye sa loxo ba noppi di ko wër laa xamul mooy lan. Problème mu transport bi doona tut. Man yàpp jàpp mu ne lu ñu toog ci ay table naan dañuy réunion, dañuy xool nan lañ koy fajee. Kenn xamut ñaata yoon nga dégg ñu wax fi ci problème mu transport bi, wax ci oto yu màggat yi, wax ci tëli yi, wax ci nangam. Loolu jàpp naa ne man mi toog ca daara ja di jàngale sax, soo ma fekkoon laaj ma, ma defal la ci chronique boo xamante ne da ngay yëg ne lii mooy tawati transport bi. Loolu lan, ñun ban problème lañ am pour ñàkk koo mën a régler, ba bëgg a woote waat ay ndaje, bëgg a woote waat ay théorie, bëgg a woote waat ay wax yoo xamante ne amut bopp amut genn? Loolu nelawalu askan la. Après bu gannaaw subaa ñu fàtte ko, delluwaat ci leneen.
Xam nga Dans les autres pays am na camion yoo xam ne ay heure, ay waxtu lañ leen di wutal ñu koy daw, am ay camion yoo xam ne am na waxtu yoo xam ne duñ ko daw.
Loolu ba kañ?
Loolu lépp ñu am na réew yu bari yoo xam ne noonu la ñuy def.
Ñun fekkee wu ñu de, fekk na ñu gën a nekk xale, mais ci histoire il paraît que bi fi Senghor nekkee, camions yi à partir de minuit lañ daan daw.
Daaw ñu àgg sax biir Dakar Plateau. Daaw ñu àgg sax biir Sandaga kay, xanaa kay léegi la pëcc bi am rek. Te loolu nag dafa pour nga def ko, il faut nga dindi ci politique.
Surtout.
Mais booy bëgg a def dara ne su ma ko defee nangam wala carte wi wala nangam duñ ma woteel wala nangam nangam wala nangam nangam, xanaa xam loo ne Ndakaaru xatul, nit ñee ko xatal. Te nit ñi xataluñ ko ci seen jëmm de, mais dañ ko xatal ci ay xot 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 xot. Da ngay gis koo xam ne kii kër gi mu tabax, ca buntu kër ga yokkaat na ca 1 mètre 50 boo xam ne bi moomu ko, mbeddam bu war a woon. Mu teg fa ab kantinam bu ndaw, soxnaam nekk fa di fa ñëw wala yu demoon, te wër na ko ni moom si par lii mu occupé nii ci mbedd mee la waroon a nekk, waaye yokkaat ne na tuuti ba xaw a làngaale dara. Yooyu yëpp nii la ko autorités yi di rombee di dem. Léeg-léeg nga gis oto boo xam ne bi day car bu mag def ay bagage ba ca kaw, benn apprenti na copp ca kaw. Kooku warut romb alkaati. Kooku oto bi ci bopp warut romb alkaati. Alkaati bu mu romb ne da nga war a artu waa ji ca kaw ngay wàccee ba pare nangu permis waa ji, parce que loolu mooy indiscipline notoire.
Surtout.
Léegi nag yooyu duñ ko def. Bu ko defee nag, bu jëyee ñëwee nag, ñu daal di tàmbali daal di triste, daal ne nangam ak ki nangam. Mais oto yoo xam ne tey jii dañ koy retapé waat, defaraat ko nangam, te boo laajee waa ji mën a jaar na visite technique, kon ko defal visite ba moom fu mu.
Léegi moo tax gis nga foofu nga dul sa baaraam noonu. Xam nga yu mel nii Maria bi mu amee ci hôpital yi ak kii yi, dañoo wax ne ministre bi ñëpp dañ koo joxoñ. Léegi ministre bi yor transport moom kenn du ko joxoñ.
Ok.
Léegi Léegi lu tax oto yi ñu naan am nañ visite technique te amuñu visite technique, loolu nekk ci ak kilifteefam?
Moom warul woon xaar ñu joxoñ ko sax.
Lu tax semaine bu jot ñu ne nangam dee na ci tëli bi te loolu nekk ci ak kilifteefam te moom kenn du ko laal, mu mel ne nen bu ñu xool li ber ko fële, nga xam ne day mel ne amu ci benn responsabilité.
Démb si guddi, démb si guddi
Ok.
Ña doon sëkkatal Ablaye Diouf Sarr naan na démissionné ba Macky Sall dàq ko, Mansour Faye mérito nañu dàq ko, mérito nañu jële ko fa, mu teg fa koo xam ne du ko rus, koo xam ne du ko ragal ci ak mbokk, bu koy xool man ko ni xujj ci ay bët, bu ko waree sanctionné, sanctionné ko. Kooku yi respecté sénégalais yi ba buy wax ak ñoom li muy wax mu man koo respecté, wax ñu lu leer. Feeg loolu amut, keneen kuñ fi sanctionné wala bu ñu waxee dara sa si dañ leen a yàpp weñ ngaa nga bañe ca mbànj xaañ nga. Président bu mënta dàq boppam it, ñim dénk ay responsabilité te mënuñoo permis à point, ñaata yoon lañ ko tëwëri ci réew mi boobaak léegi kenn mënu cee wax lu sotti.
Tolérance zéro. Loolu yëpp ay accident taxoon ñu di ko
Maanaam tëli ba accident ba amoon, boo fa demoon mën ngaa wax ne ñu fekk woon jamonoy Senghor ba nëga ni tëli bu booba tëlee fa jaar, muy suñu route nationale yi nga xam ne moom lañ am, nga xam ne bu fi ñaari oto di dajale ñi moytonte. Man damay dugg ci horaire yi di dugg biis, man ba léegi biis bi day yabe nu mu ko neexee, chauffeur bi teg musique di dawal nu mu ko neexee di fecc, apprenti bi sax, maanaam alkaati sax bu leen arrêté woon, alkaati bi du ñëw, apprenti bi mooy daw dem ci alkaati ba, xawma lu muy jëflanteeg moom, waaye mooy daw régler problème bi, ñëw fëgg ko ne ko sa waaye ñu dem, waaye teg ci birig. Yow yeb 70 boroom kër ba noppi di ci teggi birig ak di ci teggi xeer di dawal di bàkku, loolu ba kañ? Loolu mën naa ànd ak am réew moo xam day
Très bien, su fekkee merci.
Responsabilité état bu ñu ko dindee ba noppi, li Abdoulaye Thiam bind tey ci Sud Quotidien aussi dafa am solo, muy permis de tuer, façon permis yi.
Waaw, mais xam nga Très bien, xam nga problème bi dañu wax ne les responsabilités sont partagées, c'est global.
koy joxe.
Même boo demee service des mines, fi ñuy defaree kii carte grise yi, fi ngay fay ba defar sa oto, foofu benn réseau la boo xam ne bi la fay génn ci xaalis ay deal la, marché deal. Foofu marché deal la nii kurtu kurtu, c'est-à-dire que loolu lépp c'est mal contrôlé. Am na sax ci service des mines, am na ci yoo xam ne sax doo xam, am na sax ku ñëwoon xaw ma ab dëkkul ci réew mi, et cetera et cetera, koo xam ne kii moom lañ fa teg muy teg kii service des mines, ànd tamit ak ñi nga xam ñoo yore wàllu carte grise yi, di liggéey ak ministère bi ñu dénk wàllu transport. Lii génn foofu ci xaalis te kenn contrôlé wu ko, ku ñëw boo def boo jaaree gauche wala dangam, c'est-à-dire que réew mi ci boppam dañ ko war a ndëppal ndëpp. Xam nga ndëpp.
Li ngay wax noonu service des mines Xam nga Sénégal genn Sénégal la.
Loolu mooy corruption.
Képp.
Tey yow sa oto boo nekkoon Dakar bëgg mu am visite technique, dañ naan la da ngay dem fii ci Yaraax aan, boo demee benn machine moo koy xool. Waaye boo nekkoon Thiès wala boo nekkoon Diourbel wala nga nekk Tamba wala feneen, boo ñëwee bëgg visite technique, genn waaye muy ñëw xool koo ki gëtam, sëgg ci ron oto bi, xool xoolaat, daan ne baax na. Léegi loolu ana état bu sérieux, nan lañ bëgg a kii ñaari oto di daje ci tali?
Manque de matériel, manque de matériel.
Nga ne léegi visite technique fii moom Ab machine a koy xool, machine bee koy xool ba mu ne cocc bee nag, benn waaye mooy ñëw sëgg siggi xosi xosi ci këyitam dem daan ne la daan ne la
Mais ñi nga xam ne dañuy ñëw nag joxe xaalis par exemple ci biti, mooy corruption bi ñuy wax, dem ñëw sa oto ñëw ñu attesté la ne sa oto amul benn défaillance te fekk xooluñu ko, looloo gën a
Waaw, mais xam nga loolu moom.
Waaw, yooyu mooy yooyu dañ war a yëlëbaat.
C'est que li ne ci réew mi aussi
Xam nga service di mino, contrôle, transport routier, dañ leen a war a yëlëb, seggat leen, càmbar leen, génne leen ñi ci sëriñ
Ñu bàyyi wax ci daal, man daal suñu cat
Waaw, xam nga nag boo nee dañ leen a war a yëlëb, te ñi leen war a yëlëb ñu war leen a yëlëb ñoom ci seen bopp.
Moom la ñuy wax nag.
Li ñuy yëlëb da dul set. Maanaam dafa am loo xamante ne Maodo feebar la. Gis nga feebaru ngal boobu nga xamante ne moom ngeen di wax cancer, nga xam ne feebar lay doon boo xam day nekk ci biir te nit ki du ko gis ci kaw.
Muy rongé.
Feebar boobu moo ñu dal. Maanaam dafa am feebar boo xam dafa ne ci biir, Ñun dañuy nettoyer ci kaw ak a poudre te biir gi baaxut. Gis nga ba àdduna di tukki feek nangu woo koo xolli dem ba ci biir nga sotti ca alcool microcorobe duut ci baaraam ba faj ko bëtt ko ba mu génn, du wér mukk. Tawat jooju moo dal transport bi, moo dal leneen lu du transport bi. Gis nga tey jii mën nañ cee wax ba ne xaaw man sax doo ci am sax envie boobu, ndax boo noppee itam bu gannaaw subaa li nga waxoon moom ngay répété waat. Bërki démb biñ toogee fii semaine bii passé ngeen doon wax bii camion bi fii ci
Démb camion rayaat na benn
benn borom moto. Waaw, tey jii bi may ñëw léegi bi ngay xëy si maa ngi gis benn oto boo xamante ne mi ngi mbëkk benn borom moto mu jaaxaan. Xëy na dee du ci am ndax accident yu ndaw la, waaye ñu ngay lijjanti borom oto balam yàqule kenn xamul nu mu toll. Mën naa am borom moto ba moto ba amul assurance, mën naa am ko koy dawal amul permis, boo moytul duñu woo constat. Réew moo xamante ne sa oto sax bu daloon ak beneen oto sax da ngeen di mujj ne nañ ko régler à l'amiable, gars yi waxtaan leen ba juboo rek, ndax booy wos ko booy woo constat fii ba suba du am. Te alkaati bi bu la jàppee ci tëli bi laaj la assurance, boo amul assurance mu daal di lay sanctionné, te yow amul assurance lu mu lay defal yow. Ñaata nit ñoo fi paan wala ñu yàqule dara loo xam ne dañu leen koo yàqal, ñu mën a topp assurance ba assurance fay leen. Procédure bi ngay jaar sax état du la accompagner sax ba assurance traité la ni mu la war a traité. Léegi boobaa am assurance da nga koy ñàkkal fayda, visite technique da nga koy ñàkkal fayda, lépp nag dañ koy jël, lépp nag dañ koy jël jiiñ ko yàlla, daan ne yàlla baax na, ndogalu yàlla la, nangam nangam. Ndogalu yàlla la ci ñi war a faatu, bakkan du weesu bis bi mu war a faatoo, waaye sababu doomu aadama da cay nekk. Yàlla du defal kenn lu mu man. Liñ mënal suñ bopp ñun ñoo koy defal suñ bopp, liñ mënalul suñ bopp ñu bàyyi yàlla mu defal ñu ko.
Waaw, mais justement, parce que xam nga li triste sax mooy comme li ngeen wax léegi bi ñuy tàmbali, day am bakkan yu bari yoo xam ne tëdd nañ, nga dégg ci seen biir communication ay communication purement politique. Fàtte nañ sax affaire yi parce que bañ bëgg nga rek yow li ngay wax sa kilifa dégg ko, wala bëgg nga li ngay wax yow du ñu kii la ci. Nit ñu faatu, nit ñu faatu, ñu naan ñu ngi leen di may deret ak yu demal lu fa jaar tudd ay plateau technique.
Plateau technique, nee nañ plateau technique bi baax na, hôpital bi.
Yow kay
bu dee plateau technique accident mooy am ñu door a cité ne baax na, moom amul njëriñ.
Waaw, déedéet, bu dee plateau technique bi baax na, bu dee plateau
Et puis loolu moo normal sax, daa war a baax.
Et puis boo ko waxee sax yow li nga wax ni yow da nga ko war a def, def nga ko, point, léegi nañ dem ci
Léegi xam nga lan mooy problème bi? Ñun dañoo bëgg ñu ñuy wax waaw góor ci loo xam ne ñoo ko war a def.
Non, président moom cat da koo dugg. Loo ci mën a dégg léeg-léeg cat da koy dugg, ndax day taxaw foo xamante ne nii lañ fa laaj ci moom da ko du def. Xam nga tey réew mi buñ jëlee accident bi jiiñ ko lépp en 100%, ku ko dégg xam ne ka ko wax day politique, ndax moom am na ci loo xam ne mënu ci dara. Ndax bato la Joola fekk ko fi woon te amoon na ci réew mi.
Bien sûr.
Bi muy jël ci réew mi ay
Yàgg na fi, yàgg na fi.
Am. Waaye ci ak ayam it accident bu mel nii bu fi amee nga xam ne guléet la, guléet lu toll noonu faatoondoo ci tëli bi ci seen saa, nga ñëw taxaw di wax ay ñiy wax ay joxe nañ nangami million, di wax naan heureusement bi fi hôpital bi nekkee, heureusement bi fi nangam nekkee, day mel ne koo xamante ne xanaa man sax su ma bëggoon def conférence sax dinaa préparer discours bi ma war a wax. Di nga am ni nga koy mooñe ba nga xamante ne demeewut noonu. Am na ci loo xamante ne
Xam nga communication boobu ngeen di wax moo xaw a doy waar, parce que man pour man bi procureur Kaffrine bi waxee ba noppi joxe information yu leer naa ñu war ne lii yëg lii yëg lii yem ci information yi, mënoon nañoo noppi.
Wala ba tal bu ko defee la ñuy def.
Waaw kay.
Ñu bàyyi 3 jours ba dañuy xaw a kii bu ñuy seeti ñooño.
Coono bi
ñu dem seeti leen sans ñu fay tudd ay
dem Tamba gi mu dem Tamba bi muy ñëwaat, coono bi mu ñu teg nga xamante ne lu ëpp daanaka nangami waxtu baare nañ ko circulation bu dëkk bi.
Parce que
kenn mënta doxee sa benn soxla ndax président daal di moon seeti ña faatu.
Waaw, li mu war a def def na ko, ñi faatoog ñi dem ñi blessé ñu dem xool ba xam naka la ñu toogee ak yëpp, loolu moom la war a def, def na ko. Ànd na ak gouvernement bi ñi mu war a àndal def nañ ko, mais derrière ñun itam je pense que médias yi aussi am nañ ci part de responsabilité, parce que Maodo, édition spéciale yi lu nekk nga ciy dégg, syndicaliste yi fii, parce que li indi waajooju ma doon wax sànq, édition spéciale moo ko indi. Ay la solution c'est tel, solution bi bus yii la, du bus yi, ñii naan plateau technique bi lii la, ñii naan xaalis bi nii la toll, loolu yëpp édition spéciale. Médias yi aussi war nañ jël seen responsabilité quelque part.
Non, bis yi moom buñ bis yi maanaam accident bi buñ ko waxee ba noppi, dafa am ñoo xam ne moom buñ doonoon ay nit ñu honnête te réew mi ñor leen, waruñoo xaar ñu démissionné loo leen, dañoo war a démissionné. Boo ñëwee police ci boppam ak ñi yor wàllu circulation bi, ñoom tey bari na ci ñoo xamante ne rawat na seeni njiit gàcce da leen waroon a rey. Dañoo waroon a rus. Xam nga lu tax? Mooy biis boo xamante ne boo demee fañ ko defaree ci Europe mu fay daw gën ngaa bari du yeb 50 nit, amu fa biis bu yeb 50 personnes. Ñoom noonu lañ ko sóoraalee. Biis bi ñëw fii nga yóbbu ko ci menuisier métallique bi wala tôlier bi, mu yettalaat la ci ay banc, nga dolliwaat ci 40 banc yoo xam ne biis bi wàccaale wu ko, tudde ko ay Versailles, defal ko porte bagage boo xamante ne ma ngi ca njobaxtal la, jël ko yab koo yaba yab ba mu fees. Mel ne ñun dañoo amut sax jumtukaay yoo xamante ne wër xanaa biis bi bu yemoon bu ñëwoon te màggat sax te mel nañ ko liggéeye woon sax nga ne waaw. Waaye li nga ci dolli lépp taxul mu am pneu yu baax. Pneu yoo ci gis ma nga jeex a jeex a jeex ba xoosu. Loolu man ki ko def yedduma ko, maanaam yedd gi nga ko war a yedde. Waaye am réew mu am mu tegu ci yoon day am loo xam dañ koy sanctionné. Da nga daan dégg ngeen oto bi dañ koo jàpp ndax dafa surcharge. Kañ nga gëj a gis oto bu ñu jàpp ñu ne ndax dafa surcharge?
Lenn lu ne nit ñeme na koo def ci oto parce que wóor na ne da nga ci génn. Xam nga tey bu camion bi départ ñemee yab lu ko neex, ñi ne ko yoral dara rek, boo yoree dara da nga ci génn.
Wallaay.
Man ma mën a fàtte permis sama kër, fàtte fa samay pièces, dawal ci kaw tëli bi parce que wóor na ma ne mën naa cee génn. Lu waaye def ñu ne mën na cee génn, ba noppi ñu jàpp ne dañuy dund te duñu accidenté. Loolu c'est impossible.
C'est impossible, du mujj fenn. Leneen loo xam ne itam dañ ciy war a bàyyi xel mooy, Maodo, li ñuy wax naan média yi, may dellu siwaat foofu parce que bi ñu nee Jakarta yi par exemple amuñu droit def transport, ba ñu ne génnee nañ décret, wax nañ lii ak lii ak lii. Par la suite on a vu que Jakarta yi léegi sax dañoo am ay arrêt yoo xam ne fa la ñuy taxaw di def transport, di fayeeku li taximaan yi di fayeeku, te Jakarta yi xëy na amuñu, nekk ñu dans les normes pour mën a def transport.
Mais na ma Maodo baal, président Macky Sall moo leen dalal ñoom ñëpp, dalalaale ñiy dawal Jakarta, ñu yëkkati kàddu ci kanamam, wax li leen naqari ci tëli bi. Mu ne ministre am toog, ministre de l'intérieur, mu ne nañ leen jàppandilal, bàyyi ñu liggéey, buñ leen jàpp, buñ leen nangam. Man ba mu koy wax sama fit bi mi ngi tëf tëfi. Parce que dafa am loo xamante ne bu fekkoon réew mi organisé nañ ko noonu, nga ne waaw. Man dem naa ci réew yoo xamante ne tëli bi dana yaatu yaatuwaay boo xam ne dafa am foo xam ne oto yi particulier yi fa la ñuy daw, am ko foo xam ne fa la camion yi di daw, ñu mën a bàyyi diggante bi loo xam ne ñu yori moto fa la ñuy daw. Ñun ñaari oto dañoo am problème fu ñu daw.
Bu baax sax.
Boo jógee woon fii rek tey jëm Parcelle wala nga jëm Golf wala nga jëm fenn, am na kamb yu ne ci digg tëli bi yoo xamante ne nii daaw fa la ko fekkoon. Kamb yooyu ba nëga ni mi ngi fi. Maanaam tëli yi ñu defar, loolu sax beneen waxtaan la, mais tëli yi ñu defar def ci ay milliards, tëli bi dañ koy defar def ci ay milliards, bu gannaaw subaa nga ñëw fekk ñu xolli ko, parce que ab tuyau lañ fa war a jaarale. Bu ñu fa jaaralaatee tuyau ba noppi, duñ ko godoroŋaat ba melaat nam meloon. Béton lañ cay sotti, sotti ca ciment, bàyyi ko noonu mu nokki kàmb wala boog pax ma ne fa aw nit di ko moytu. Barki démb man maa taxaw ci kaw ab digg tëli ak sama oto, wàcc dem jël li ñu tëjewaat li ubbeeku ci digg tëli bi, ñëw tëjaat ko ci, parce que tey nit du ci daanu, parce que foofa nit du fa jaar. Waaye pneu oto bu fa jaar, oto boobu am daal di am problème. Te nit ñaa ngi koy romb di ko seetaan. Moo tax dëkk boobu ñuy wax ci Ziguinchor wax ne accident yi bu ñu ko xoolee 99% moto yi ñoo ko indi. Dakar gii ci biir capitale bi, bu ñu fi Yàlla mayee ñu dund ba déwén te lii fi nekk ci ay moto réglé wuñ ko, normalisé ko, danañ toogaat waxaat ci ñi woote waat xawma conseil xawma la interministériel, làkki tubaab ngunu ngunu mi wax bay bëgg a dee seeni karawaat, dem ñibbi fàttewaat ñu ñëwaat jàll ci leen.
Kon est-ce que jotul nag, Maodo, ñun ci suñu bopp ñu jël suñu responsabilité?
Non, jël suñu responsabilité.
Ñiy jël bus xam ne lii bu ñu duggee ci bus yi, lii dafa dépasser la norme, nit ñi jël seen responsabilité, wax borom bus bi ne ko ñun kat ay bakkan nga yeb, yeboo ay mala.
Waaw, mais xam nga
sax ay mala sax daw raw li xalif bi wax léegi.
Waaw, mais xam nga état day fort wala mu woyof rek. Bu état fooroon li yëpp du am. Parce que am na mesure yoo xam ne boo koy jël da nga ciy xool Yàlla ak responsabilité étatique yi ñu teg ci sa ndodd. Gouvernement bu ko neexoon mu Bu ko neexoon mu génne benn décret léegi daan ne Très bien, bu leen neexoon tey léegi ñu ne bis sànq tel bu mel ni tel dootu fi dawati, point.
Fort nañ ci politique de moom. interdit manifestation.
Dans 24 heures su neexoon président de la République mu ne bis tel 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 wala yu nangam nangam yu mel nii, décret bi buñ fi dawati. Loolu ci nit man te defuñu ko. Su leen neexoon léegi moom mu def conseil des ministres, jël ci ay mesures individuelles ne lii ak lii ak lii génnee naa ko fi, lii ak lii, heure sel nangam, à partir de 21 heures benn oto bu mu dawati nangam, même circulation au niveau national. Su ko neexee mu ne képp benn bépp kii buy dawati, bis buy dawati nay génnee fa muy génnee 8 heures, 19 heures 30 bu benn bis defati transport en commun. Bu leen neexoon wax ko. Te kenn du ci mën dara. Ñu bàyyi daw guddi bi complètement. Mais bu fekkee
Mais ñu réglé ko. Parce que décret yi nit ñi dañuy bëgg a commencer sonn ci décret yi de. Te kenn du ko
Non, parce que décret bu amee, ñoom bu leen neexee ñu appliqué ko. Xam nga gars yi yooyu boo yoree police, yàlla gendarmerie, yore armée.
Appliqué wuñu de.
Mais bu leen neexee fu nekk ñu teg fa ay check point yoo xam ne kenn du fa jaar yenn heures yi. Mais bon, su fekkente ne dañuy dem nii rek wax verbalement patati patata, après bu ñu fa paree kenn ku nekk dox la muy doxi, parce que y a la politique, bon, ça va.
Parce que aussi bu yàggee day mel ni li Mbacke wax léegi day doon dëgg. Président Macky Sall cat da koo topp. Ci côté communication.
Non, communication
Mais ci côté décret yi muy signé, mesures yi muy jël, te moom ñi muy àndal yëpp presque genn wàll gi yëpp amul kenn ku ci respecté li nga xam ne moom la président di wax.
Waaw.
Dañuy def une semaine, affaire sénégalais lañ koy def une semaine rek. Fi mu nekk nii am na ñoo xam ne démb ba tey ñu ngi def, par exemple boo xoolee ci statut yi, deuil national.
Waaw.
Démb lañ ko commencé. Mais tey ñu si bëri boo xoolee dañuy def deuil national, deuxième kii bi boo ko xoolee def nañ fa seen photo di fecc ak di def yenn affaires yi. Kon ñun si suñu bopp noonu la ñu mel, ni ñu mel mooy reflété wu encore ci société bi.
Waa léegi
Société bu nekk kay na mel, ñeneen di jiite noonu la ñu mel rek.
Dara
Dëgg la de. Xam nga ñun Yàlla dañoo nattoo, ni ma ko waxee léegi bi may ubbi, ñu nekk société boo xam ne dañoo gaaw a fàtte. Ba pare doon ñoo xamante ne ñu bari ci ñun dañoo négligé, mën a sooxaale ay mbir. Fi mu ne nit dana yoru dàllam rek sol ko ci tànkam, dàll wi tàmbulee dagg, te du tee mu am fitu dem ci marché, te xamul ba xam dàll wi dana dagg ci yoon wi mu déet.
Dëgg la.
Bu doon nit kuy fàggu wala muy fagaru, Am na loo xam ne bu ko romboon këram muy bëgg a daanu, da koy jaral foofu moom xëyam defar ko ba noppi, waaye da koy bàyyi muy langal boppam. Société bu mel noonu, bu ñu amee njiit loo xam ne daa mel ne ñoom, ngir ñu jóge foofu day jafe. Xam nga yoon lu muy jariñ? Yoon mooy teg ku nekkut ci yoon yoon, maanaam muy man di sanctionné. Léeg-léeg am lu gaa yi wax ci réewi tubaab yi ak yooyu, tegtalewul ne dañ ñoo gën a yaru. Xam nga lan moo fa nekk? Mooy dañoo nangoo tegee daan, maanaam ki ñu war a daan ak koo war a doon, dañ lay teg daan yoo xam ne am na loo xam ne xalaatoo koo def. Fii nag, ki nga xamante ne yaay respecté loi, yow yaa nekk ci maanaam yow yaa nekk victime. Man xëyee naa sama kër di liggéey si fii ci rajo bi, di wax téléphone, di dawal di wax téléphone. Xam nga loolu normalu. Bi ma waaj jàppee, tegaluma ko ci baat, daf maa bindal, ma laaj ko fan laay fayee ji, mu wax ma ko. Ma ne ko ban heure laay fay, mu wax ma ko. Fan laa lay fekk ful jël permis bi, mu wax ma ko. Gis nga, bi ma demee fay bay ñëw di ko indilaat, di ko kii, maanaam fay gi ngay fay da koy naqari. C'est-à-dire nga ñëw taxaw rek toog, dañ naan daf may jaay affaire. Léegi Maodo nga jàpp ko, Maodo ne la bindal ma, nga ne ko léegi bindal ma gi nga wax bindal ma, da nga may jaay affaire. Yow li nga war a wax mooy da ngaa war a négocier ak man, da ngaa war a maslaa ak man, da nga maa war a jox loo xam ne dama koy yóbbu sama kër. Léegi nga dem fay, ñëwaat fekk ko moom ci boppam lim la jàppee, moom ci boppam, moom mi alkaati bi muy def loo xamante ne gën naa ñàkk a normal loolu. Ndax am na fitu ab copain romb ko, mu tàllal ko loxo, mu baare circulation bi, mu naan booy danaa la woo ci kanam après ñu déggante. Nga xam ne moom lim la doon tere, li muy def moo ko gën a pire.
Ba pare
te moom moo war a régler loolu. Loolu kay bu amee, fan lañ jëm? Loolu mën na sotti.
Man seen façon sax, parfois dama naan man su ma leen rombee, muy borom moto yi wala alkaati yi ci tali bi, parfois sama yaram daw, parce que ni ñuy taxawee ci tali yi di arrêté oto yi, danga naan est-ce que ñoom seen bopp ñu ngi en sécurité? Muy benn. Deuxièmement, boo xoolee par exemple ci yeneen dëkk yi, Sénégal rek ngay gis wala Afrique ngay gis policier bu yor téléphone.
À moins que mu nekk sur le plan
Policier yi bipeur la ñuy yor ci tubaab yi.
Ah, mu nekk
yi ñuy liggéeyee ñoom, yi ñuy liggéeyee.
Xam nga bipeur mooy lan? Boo paree di nga xool xam ne Mbàkke woo na ma, Maodo woo na ma, diw woo na ma, nga rappelé leen, mais doo yor téléphone parce que àndul. Ni dawal ñàkk a ànd ak téléphone, noonu la régler télé ñàkk a ànd ak téléphone. Mënuloo nekk ci télé bi bëgg a régler télé bi, bëgg a wax WhatsApp.
Non, c'est à mu nekk à moins que mu nekk benn téléphone boo xam ne bii xëy na c'est professionnel en cas de peut-être.
Non, mais talkie-walkie lu muy jëriñ?
Non, moo tax ma la loolu, man la mën naa nekk comme téléphone. Bu dee téléphone yii nii nii simplement, c'est pas grave, mais bu fekkente ni c'est un téléphone boo xam, appareil boo xam ni peut-être en cas de truc nga mën a wax sa supérieur, loolu moom beneen affaire.
Waaw, mooy talkie-walkie bi nag Maodo, mais téléphone bu ñuy waxee WhatsApp moom.
Gis nga sax Accident bi am nii ak accident yu bari yi am ci wàllu mort, bu ñu doon séddale responsabilité yi, ñii ñuy wax nii di ñu yor circulation bi, ñoom tuuti lañ ci am.
Sénégal la am. Maanaam tuuti lañ ci am.
Ah kay, responsabilité bi dafa partagé wu ci lu bari.
Non, dafa partagé.
Dafa am lu ñu waroon a régler lu jiitu muy ñëw ci ñoom. Te loolu lañ réglé wul lu jiitu muy ñëw ci
Waa léegi bu ñu ko réglé wul, ñoom ñu am fulla goo xam ne.
Xam nga kaay ma wax la.
ñu teg leen foofu ñu Parce que dañ leen a yaakaar
Xam nga tey boo jëlee tey xam nga tey bii si nga wax tey, demal boo maraîcher nga jël sept place jëm fu la neex ci dëkk bi. Maanaam sept place ci boppam moo waru woon a amati ci réew mi, sept place.
Ah, jamono yi Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw.
Ngouille Ndiaye dañ ne woon dañ ko
Mi ngi am ba léegi. Yoo xamante ne tey ñett ña lemu ca gannaaw moom, waxuma la dara, waaye bu oto bi amoon jafe-jafe donc ñoom bala ñoo génn moom faatu. Ña nga lemu ca gannaaw xam problème mu ndigg la ñuy wàccaale.
Ndigg la ñuy wàccaale.
Sept place yu baree baree bari amatul ci àdduna bi fu ñu koy defaree. Ka koy taal ay fil lay taqale, wala kaw gi day rafet waaye peinture bee rafet, waaye lii moom waratul woon a daw. Nga jóge fa ñëw ci oto bi tudd Njaga Njaay, nga fekkaat ko fi tey mu mën a yeb mbooloo mu bari, déqeek moom fii daw bari saatool yeb aw nit. Léegi condition yi war a daje ci oto bi dajewut ci oto bi. Léegi jamono jooju yaa ngi wax ay TER, yaa ngi wax ay BRT, yaa ngi wax ay nangam, amuñu ay xalaat ci dekkal raay bi mu doon loo xamante ni dana yóbbu nit ñi. Ñu jël Sénégal gépp concentré ko Dakar, Sénégal gépp ñu jël ko yemale ko diggante Palais ak Diamniadio. Léegi yu baree bari yoo xamante ni ci vision politique bu Sénégal moo échec ci wàllu transport. Loolu kuy wax dëgg da ngay yëg ne dañoo échec ci wàllu transport. Bañ amee indépendance ba nëgën yi, am na ñoo xamante ne boo fi ñëwoon ñu woon la route nationale bii ne la bii moo jëm Ndar, nga départ fi yëg ne fi la Senghor daan jaar di dem Ndar. Ba nëgë ni benn route boobu nekk fi, ñaari oto bu ñu dajee dañuy moytonte, nga yëg ne ñi fi nekkoon lan lañ fi doon def. Yoon woowu la Abdou Diouf daan jaar dem Louga, fa la Abdoulaye Wade daan jaar dem Kébémer, Macky Sall fa la daan jaar dem Fatick. Yoon woowu nekk fi ba nëgë ni autoroute bi seer a seer a seer ba kii transport mënu cee jaar. Nga bëgg ne duñu accidenté? Xanaa yàllaa ñu yërëm, waaye kon lu ëpp li accidenté sax war naa mën a accidenté.
Doy na waar de. En tout cas daal moom, les responsabilités sont partagées, ni nga ko waxee ba nit ñi dañuy wax sax diggante démb ak tey ak xol yu naqari. Tey presse internationale bi Sénégal la ñu xëyee tey. Koo ci xool journaux yëpp, boo ci xool rek ñu ngi bind "le Sénégal en deuil, le Sénégal en deuil" ak yeneen yoo xam ne moom la ñu titré. Te da am na loo xam ne war na mën a ñàkk. Je pense que Maroc la wala Tunisie, il y a même pas un an bi ñu amee genre accident yu mel noonu, dafa lakkoon ak yooyu, mais ministre bi moo démissionné.
Kii ñii moom duñ démissionné.
Ministre ba démissionné.
Da ngay mujj dàq
ay africain lañ tamit nag comme ñun.
Waaw, mais xam nga boo fekkee loolu yow amoo culture boobu, ñoom jàpp nañ ne démission Amuñu culture démissionné quoi, malheureusement.
Ñun nag amuñu culture boobu.
Te pourtant
Boo bëggee démissionné, dañ la naan xaaral ba am beneen place nga doog a
te loolu noonu am na nag sax benn, gis naa fi sax benn ministre bu ko fi defoon, loolu grandeur la.
Waaw, Thierno Alassane Sall moo ko fi defoon.
Non, Seck ki nekkoon nag Assemblée nationale, ki nekkoon fële Seck te nekkoon.
Mamadou Seck.
Mamadou Seck.
Mamadou Seck benn ci jamono Ablaye Wade. Dafa jël responsabilité am ne Ablaye Wade pour ma ci défend parti la Joola wala.
Waaw, yu demee noonu.
Pour ma tekk sama ndomb ak tànk, libéré la simplement pour nga mën a def sa liggéey. Au finish xam nañu lam doon def, lam doon wax lépp dëgg la, Mamadou Seck. C'est-à-dire que nit ñi seen ngor mooy yeggatul foofu, parce que gis nga li ma koy faral di waxee, gis nga xaalis seytaane la boo xam ni bii, gis nga bu xasee bu dugg ci sa deret, ah, mën nga cee dem ba weddi Yàlla.
Rapport boobu la ñu réglé gul.
Rapport l'argent.
Moom la ñu réglé wul Sénégal.
Gis nga problème boobu, tant que réglé wuñ ko, problème xaalis boobu mooy indi la mauvaise communication de crise bi may wax léegi ne bi ñuy tàmbali ne am na moment boo xam ne bul tudd xaalis. Même bu dee après Waaw, même bu dee da nga joxe ndàmpaay, bu ko tudd ci instant boobu, bàyyil 72 heures après wala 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 wala.
jox naa leen nangam.
Léegi nag problème yooyu, parce que dans la psychologie, c'est-à-dire que ci conscience sénégalais yi dañu jàpp ne xaalis bi saafara la ci, te du ci dara. 200 millions.
Dañ koy dëjee mu jeex.
Serigne Mountakha Mbacké joxe na fi 200 millions.
Ci Covid.
200 millions du dara. Te loolu moment yooyu am na benn rapport boo xam ne bi am na ñoo xam ne la nëbbu xeet sa wub sàccee ji kenn xamul nu mu toll.
Moom kay la nga waxoon keroog rek.
C'est-à-dire
Ni ngeen waxoon keroog rek, xaalisu Sëñ Muntaxa, xaalisu diw, xaalisu diw, xaalisu sénégalais yi, xaalisu ñëpp lañ boole.
Voilà, Tey la te yow 200 Très bien, te yow 200 millions yi nga naan dañ leen koy jox ndàmpaay, yow moomoo ko, yow mi koy joxe. Xaalisu nit ñi la. Ñooñu laro tey ji seen xaalis la, sa dërëm la, yow sama dërëm la. Ay taxe la, ay impôt la yoo xam ne président Macky Sall sax dañ koo teg ci bopp réew mi, lépp lu muy jëfandikoo Sénégal yi ko dénk. Kéba Mbaye waxoon na lu mel noonu, nee na buñ la délégué teg la ca kaw, pouvoir bi nga am, askan wee la ko dénk.
Ngay naawee.
Voilà, suñuy dunq lay naawee.
Suñuy dunq lay naawee.
Léegi nag loolu la, loolu foofu la nguur, foofu la askanu Sénégal teg nga nekk ca kaw, lépp loo fay jëfandikoo ci ay privilège, askan wee la ko jox. Kon la nga leen di delloowaat, moomoo ko, askan wi nga ko delloowaat.
Ñun ñoo ko moom kay, suñu xaalis la kay.
Mais nag boo ko bëggee politiser, oui, c'est kii dana joxe 200 millions, fekk na yaa 39 morts.
que ñun Nu ñu amee xaalis, nu ñu amee problème relation ak xaalis, suñu diggante xaalis moom la sénégalais yi lijjantiwul, mais dañu lijjantiwul itam suñu digganteeg ñi ñu jiite. Pour ñun ñi ñu jiite, ñoom dañ ñuy may. Suñ ñu joxee, dañ lay fekk nga am naqar, ñu ñëw jaale la, wala ñu ñëw yëkkati, président joxe na lii, diw joxe na lii, diw joxe na lii, nga defe ne dañ la kaa jox, fekk na yow yaa ko moom. Saalal la.
En tout cas daal.
Dañu bàyyi parce que bakkan kenn mënu koo dédommager.
Mooy li ma wax léegi
Dëgg la de. Tey daal bu ñu defee conseil interministériel ba noppi, man li may xaar mooy ministre bi yor wàllu transport moom mu démissionné wala ñu dàq ko. Buñ noppee fal koo xamante ne nii danañ yëg ne sénégalais yi yëg ne kii sañ nañ koo tegi daan.
Est-ce que cumul de fonction yi aussi waruñu ci
Xam nga réew mi kenn mënu fee nekk lu ñu ràbbu rax la ci. Lu ñu tudd yow tudd la ci.
Dëgg Yàlla.
Te du mujj fenn. Loolu ñàkk ñoo respecté la. 200 millions fajut loolu.
Absolument. Gis nga, mas naa wax fii ne am na ministère yoo xam ne yi dans la semaine deux fois la ñu war a nekk seen bureau. Ki ñu dénk wàllu affaire sociale, dimbalante yu demee noonu, warul toog ci bureau am lu yàgg. Ki ñu dénk transport, léeg-léeg war na sax yore otoom, ànd ak ay garde corps am, di xool circulation bi, dem ba Ndar dikkaat kii nang. Waruñoo nekk seen bureau lu tolloog nangam ak kii. Ministère bi nga xam ne moom lañu dénk wàllu intérieur, sécurité ak ya ci aju, moom sax xëy na am na ñu koy defal loolu, ndax ñoom fu ne ñoo nga fa. Mais am na ci ministère yoo xam ne seen bureau waruñu faa def 3 jours dans la semaine.
Man de du ma tudd ministre bi, mais am na ministre boo xam ne danaan wëral boppam moom, comme li nga wax nii.
Mais c'est vrai.
Guddi danaan Boppam di xool li xew.
Mais toog sa bureau rek. Mais toog sa bureau rek feutré, bon, alors on te donne avec le téléphone.
Wooteel, waaw, yow est-ce que amoo link fii ñu
Crevage, mais crevage yi Mbàkke si la di wax nii, nga xam ne tëli bi fee toj na nangam nangam, am na kun ko dénk ko xam ne boo xamu ko sax.
Mi ngi fi Mi ngi fi de, waaye tëli bi, tëli yaa ngi toj, tëli yoo xamante ne ñoo ko toj, ñoom ci seen bopp ñoo ko toj, jaarale fay teewoo, defaraatuñ ko.
Voilà.
Tëli yoo xamante ne kàmb ya fa la ko nawet bi fekkoon. Li may wax kay, dëkk bi kay am fi oto bu baax moom.
Nawet bi ngay wax nii tey, ku dem Kër Massar, ñu ngi fa doon wax inondation, tali ya doon taa ca yoon boobu mu nga fa ba léegi, kàmb yaa ngi fa ba tey, kenn defaru ko. Bu nawet bi ñëwee fekkaat ko fi, mu indiwaat yeneen problème encore. Wax dëgg Yàlla, dañoo sonn ci ay décret ki ay mesures yoo xam ne kenn Bakkan yaa ngi jeex tey Vélingara, ñu ngi jaale waa Vélingara yëpp, parce que ñoom ils ont payé le plus lourd tribut.
Ma moo tax ma ne la woon léegi.
Ñoom Vélingara, ñi décédé, ñi fa dëkk ñoo fa ëpp.
Dëgg la.
Am na ku fa nekk koo xam ne sama mbokk la, nee na ma tey presque kër yëpp lañ bâche.
Ndeysaan.
Mais am na ci koo xam ne kii kay xool ànd ak sa papa doon ko yóbbu hôpital, doon ko faj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak ndaw si nga xam ne dafa
Feebar ba pare mu ñëw nga ko dugalaat ci oto pour yóbbuwaat sa baay, far fa yéen ñaar ñëpp ngeen faatuwaale.
Ndeysaan.
Waaw, bëri na ci ay cas yoo xam ne tey buñ ko waxee dafay métti.
ay xale am ay 4 at
Accident moom dafa Accident dafa bokk ci dee Accident dafa bokk ci dee yu metti yi.
Jigéen ji war na lor mu ngi ci. Dafa métti. Waaw, dafa métti.
Accident fépp lay am, waaye li koy li day metti ci ñaari yëf. Day metti ci ki faatu, Ñun ñu nekk ay jullit, yëg ne Yàlla ci boppam moo yor bakkanu doomu aadama. Waaye mu mettiwaat nag ci nga gis négligence boo xamante ne da ngay gis ne bokk na ci yi ko sabab yu baree bari yoo xamante ne dafay am day boole ay mettit yu baree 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 bari. Moo tax fuñ foo déggee mbooloo mu toll noonu dee, ku nekk ngi seen biir. Xam nga ñun réew mi ni mu bindoo noonu rek la bindoo. Yàlla xam na ko. Dafa am yoo xamante ne kenn mënu koo wax, mais am na ñoo xamante ne nii li boot woon ci seen ginnaaw, kenn xamu nu mu toll. Léegi ñooñu tey buñ faatu woon ci seen kawlal wala ñu faatoo neneen, faatu faatu la, waaye moo gën a oyof faatu ci accident.
Ba noppi gu bette.
Ba noppi bette. Rawatina nag nga faatu ci accident, ñun ñuy dund wóoruñu ba xam bu subaa danañ dugaat ci biis loolu dal ñoom déet. Ndax la xew ca biis ba xew ca ñu naan puno toj, bu subaa ab biis nga fekk ko mu taxaw di yab ci buntu kër gu mën a doon, ci buntu kër yi ñuy yebee ci horaire yi, nga fekkaat ko la ca nekkoon.
Horaire boobu Te horaire yooyu nga wax nag moom la benn journal titré tey ci horaire yi.
loolu nag mooy gën a tiitloo.
Horaire yi doy na waar.
Xanaa xamuloo ni le journal, pardon, le journal sax, comme ni ko ndaw si waxee, le ministère bi ñu dénk wàllu transport am nañ ay techniciens.
Ah, am na kay.
Yoo xam ne ay direction loolu rek la ñuy liggéey de.
ay direction yu bari yoo xam
Xoolal, mais doo xoolal, doo leen gis sax sur le terrain, mënoo leen a xamee sax ci population sénégalaise.
Waaye yow.
C'est pourtant c'est des conseils techniques yoo xam ne en matière de transport routier, et cetera, et cetera. C'est-à-dire que en réalité nous nous sommes dans un état boo xam ne bi état bi c'est soit Samba lay gas bàcc di suul wala yu demee noonu, mais liggéey bi.
Est-ce que ça n'a pas toujours été comme ça tamit?
Visibilité bi amul.
Est-ce que ñun nanguwuñu ba mu ëpp?
Non, mais luñ ci man am loo xam loo ko nangu yow bu fekk, mais parce que yow sa loxo jot.
Waaw, loolu am na
ñun mënuñ ci dara, ay wax donc ñun kat liñ man moom mooy alerter.
Parce que ñun dañu am benn tendance tey jii, par exemple su ma waxee ne jamonoy Senghor par exemple amoon nañ ay loi yoo xam ne oto yi, yow yaa ma yeggali sax ne ma daaw ñu yenn yegg tel endroit fii, parce que yéen xëy na fekkee ngeen loolu, mais is yu mel noonu kenn du ko nettali.
analyser.
Da ngay dégg ñu ne la Senghor moo yàq dëkk bi, diw moo yàq dëkk bi. Ñun Sénégal
Non, loolu ba jamonoy Ablaye Wade am na jamono yu waxoon ne moom la camion yi di daw.
Gis nga lu mu gàtt gàtt gàtt, am na yenn yoo xam ne ñoom ñu ngi ko daan doxal, mais mën nañ ko jël ñu continuer ko, état continuité la, parce que bu ñu defee loolu amaana yu bëree bëri bëri dina wàññeeku.
Waaw.
Mais camion yoo xam ne tey camion bi rey xale bi Thiès, ñaataat la am? Kii dawal camion bi ñaataat la am? 25 ans xaw ma 26 ans. Mais kooku nan 92 la judd nee nañ kan ku judd 92 nan ngay dawalee camion?
Waaw. Dégg naa président di ko waxaale ci biir wax xam ne heure yi ñu daw ñu xoolaale ko.
Ba pare xool âge bi.
Xoolaale âge ñuy dawal. Waaye gis nga ndaje mi ñu xëy woote intercompte xawma lan ministériel.
Ministériel.
Looloo ko jërut. Accident bi beesut, accident yi bari na fi. Ñoom xam nga lan la ñuy xaar ci ñoom? Ñu jël ay dogal yu faj loolu. Waaye daje di wax Waaw, mu am suivi.
ba noppi moom suivi.
Waaye daje di waxtaanaat ak coow, ñun la ñuy tàpp tàppalaat ba ñalawaat.
En tout cas daal camion ya doon daw jamonoy Senghor ba tey ñu ngi daw.
Abdoulaye Diouf Sarr daal bi li amee fekk ko woon ci Fekk ko woon ci réew mi sax, waaye dañ koo dàq, jël koo xam ne ab directeur la ca ministère ba, ne ko kaay remplacer ko.
Dañ koo xërtal.
Te moom réuti bébé deful dara, waaye ministère am la woon, ñu jàpp ne am na ci responsabilité ndax wàllum santé la liggéey ba nangam nangam dana gën a yombal ñu def enquête bi. Mansour Faye mii mérito na lu mel noonu. Abdoulaye Diouf Sarr nag du rakki Marème, waaye Mansour itam ak même bu bokkoon ak Marème, bu bokkee ak Macky Ndeye ak Baye it, réew mi ci boppam ñoo tax ñu teg leen fi ñu leen teg. Moom ci boppam na sagal boppam, sagal réew mi, ñu sagal ñooñu. Président itam jël ay dogal.
Ah, en tout cas daal xam naa
Président gàcce ngaalaama, liggéey na ba sonn. Macky am na bilan, bilan am kenn discuté tu ko ci réew mi, kenn contre ko, kenn bañu ko, Yàllaa ko fi teg te ñun mënuñ koo wóotu ko. Xam nga nit boo koy iñaane li mu yor day fekk bu ko bàyyee nga jël ko. Waaye loo xam ne man bu ko bàyyee woon man mënuma koo jël. Samay mag jànguñu, samay rakk jànguñu, awma mbokk ministre. Man bu ma demoon bay politique it, ouvrier politique laa mën a doon, ab chargé de mission laa mën a doon, wala di dox ay yónneen. Léegi kon man lam nekk kon yéene naa ko ko ak képp ku ko nekk. Waaye ñun tam li ñu war a nekk nag ba stable, nañu dimbali geesuñu ci farata yooyu nag.
Dëgg la de, soxla nañ de.
Waaye nekk fi di coowul danañ ko investir troisième mandat, danañ ko nangam. Billahi gàcce bu doon rey dana rey suñu autorité ñun.
Xam nga lu ñu sonn.
Ndax ñoom rusuñu ñu ñun.
Xam nga lu ñu sonn. Déedéet, ñoom ñëpp nag. Xam nga lu ñu sonn, kii na ma Yàlla jéggal, waaye xam lan la ñu sonn? Si gindi gaale yi, jaale yi la ñu sonn chaque jour ak benn tweet, diw dee na fii, gaal ga suux na fële, te yooyu ba tey dara changé wu ci, dara dara changé wu ci dara.
Non, xam nga, non, xam nga en général nag.
Même chose.
Non, mais xam nga la mort en général jaalante, c'est la mort. Maintenant on parle des causes maintenant.
Non, cause yi moo tax may wax.
Voilà, très bien.
Xam nga lu tax may wax nii? Parce que saa boo gisee président Macky Sall mu def tweet, c'est parce que soit am na catastrophe yu mel nii, bu ko defee yeneen politiciens yi aussi, opposition bi ku nekk mu ngi nii, réaction yaa ngi nii.
C'est normal.
Ci Sud Quotidien.
Ñoom, waaw, ñoom.
Non, c'est tout à fait normal, mais dañu bëgg ñoom ñu xam ne ñoom kese nekkuñu ci réew mi. Démb Ñi nga xam ne ku ca nekk ak fa nga féetee, sëñ Mountakha def ne nañu def ay ñaan.
Nañ ñaan Nañ leen ñaan.
Léegi nii la xalif général bi Sëriñ Babacar Sy Mansour léegi nii la noppi.
Waaw, moom loolu mooy ay sañ-sañam.
Ñu ngi déglu ñoom sëñ Mahi Niass ak yooyu, ku ci nekk ak fa nga féetee. Dëgg la, mais xam nga lan lañ sonn? Politiciens yi ñoom kese nekkuñu ci réew mi. Bu ñu mënee fajal li nga xam ne moom moo fi ne, nañ ñu ko fajal, muy président Macky Sall, keneen ku mu mën a doon. Mais neexul ba neexul, mais baadoolo yi sonn nañu. Parce que mënuloo génn sa kër ne damay dem, nga dugg oto bus boo xam ne pneu yi baaxul, bus ba daw ba yegg foofu di accidenté. Nañu waxante dëgg.
Corruption rek, corruption kin, corruption ci suuf rek la, lépp corruption ko waral. Te nag yëpp yàlla wax na ko des, xam nga saharal fasaad.
Waaw.
Fil ard jooju suñu borom doon wal bahri bi maa kasabat ay dinaas jooju.
Voilà, zaharal fasaadu fil barri wal
Nu na.
Li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un.
Waaw, lu yuziqahum Fokk mu ñamal na ko nag.
Waaw.
Waaw, comme ñoo ko def. Alxuraan moom noppi na ci nun bu yàgg yàgg yàgg. Saharal fasaad boobu mooy yàq gi, corruption bi yépp ci la duggaale. Boo defee tawil bi. Corruption boobu nag léegi voilà natijaat yi moo nekk nii rek.
Dëgg la, syndicat yi itam ñu yor wàllu transport bi, bu ñu waxee ministre bi ñoom it wax leen, ndax ñoom it mënoo loo ne càpp ci transport bi ñu jóg taxaw. Ñoom itam coowa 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 coow ba kenn mënta régler transport bi. Ñoom it ñoom ñëpp nag suñ mbokk yooyu seenub liggéey la, nañ ko fonk. Waaye buñ ñëwee ci wàllu defar, nañ jëm ci loo xam ne, parce que ñoom accident yi seeni oto ci yàqu, seeni employé ñoo ciy njëkk a faatu, chauffeur si ñoo ciy njëkk a ñàkk seen alal. Ñoom nit ñi dañ ciy ñàkk ay bakkan, ñoom ñu ñàkk ci ay bakkan ba noppi ñàkkaat ci alal. Moo tax massa.
Moo koy xam naa moom noo xam naa
Li moom lii coroxaan la wala soj?
Soj rek.
Waaw, mais doo ko sëqat normal nga koy naan.
Di ko civiliser noonu.
Wala bi mooy sëqatu rajo.
Sëqatu rajo daa am.
Non, waaw, xam nga sëqatuñu tubaab bi ñoom duñ def comme ñun bu doon, waaye moom mi ngi naan.
Service rek bañ laa yàqal rek.
Waaw, noonu la, moo tax mujj nga ma yàqal nag.
Ayca bisimilah.
Ayca.
Mujjee naa laa yàqal.
Ayca, ñu avancé wala ñu ñem ci même tombe bi la.
Yaa ngi ci syndicat yi.
Ayca.
On avance ou on reste?
Fi mu ne nii amuñu.
Ah bon, ok, c'est l'actualité majeure.
Fi mu ne nii lan la ñuy waxtaanee? Lan la ñuy waxtaanee?
Ouais, mais xam nga en tout cas daal,
Mënuñu fi nekk naan ay candidature yu diw.
Non, candidature Candidature amu fi kay.
Guy Marius Sagna dem na fële. Diw def na lii. Candidature amu fi.
Candidature kay, ñoom ñi doon daje sax naan dañuy investiraat président Macky Sall sax fàtte nañ ko.
Bàyyi nañ ko.
Nañ ñëw ci lii ba noppi. Loola nag ñu dellu si waat ci wax ci, ndax gis naa ci ñoo xam ne moom ma leen gisee ñuy wax damaa ruus.
Syndicat yi wax nga ci.
Waaw, am na ñoom ne wax yàlla damaa ruus.
Syndicat yi wax nga ci.
Waaw.
Syndicat transport yi.
Waaw.
Ñoom itam dégg naa leen démb. Gis nga édition spéciale yi may wax noonu, loolu mooy problème bi. Télé bu nekk, rajo bu nekk, ñëppay def plateau pour def plateau. Bu ko defee nga ne xaaral Maodo expert la, xaaral ma woo Maodo, xaaral ma woo diw. En fait bu ñuy toog, moi je pense que du fekk ñu am toutes les informations, parce que procureur Kaffrine bi muy wax boobu, il faisait 15 heures presque pour mu joxe li nga xam ne moo doon bu officiel.
Le bilan officiel quoi.
Bilan officiel boobu fekk nañu bind Maodo ay 50, plus de 50 morts.
Oui, mais xam nga les réseaux sociaux aussi. Xam nga
Intox bu grave. Télé yi am na télé yu wax loolu.
Ouais, mais xam nga ñooñu ils sont dañoo suivre les réseaux sociaux rek ak WhatsApp yi, moo tax nag tamit loolu c'est le travail professionnel.
Léegi nombre bi nombre Nombre bi faatu 39 la.
Qu'on devrait- c'est 39.
39.
Léegi nombre bi blessé ñaata?
Mat nañ
101.
Léegi kon ñaari biis moom ñaari biis yi lu ñu defoon ci nit
Donc 10 graves.
70,
lii mi ngi mel ne bateau wala avion.
Non, 140 moo nekkoon ci deux bis yi.
Waaw.
La ilaha.
140 boo ko divisé par deux mu jox la 70.
70.
Par bis.
Waaw.
Mais loolu Voilà, waaw.
Biis yi moom day def loolu. Suñu biis yi boo ci boolee Versailles yeeg li ci nekk lépp day mat loolu moom.
Dafa jar dafa jar même chauffeur yi, ñaari chauffeur yi.
Mais malheureusement dañ leen dañu emporté ci ay intox yoo xam ne malheureusement ñenn ñu bare bare comme li nga wax scoop la ñuy wut wala yu demee noonu.
Ñaari chauffeur yi
Mais loolu du information, loolu pëcc xoo la. Pëcc xoo la, wax nañ fii nangam ak nangam, kenn am benn télévision boo xam ne bi ngi ci portable am, daal di woo benn nit, écarte ko ni ñu toog mu wax fanaan rat, dégg naa sax 50 nangam. Bu ko defee ñu partage ko tak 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 tak, mu ñëw sa portable, ñu ne le bilan s'alourdit à 50 patati patata, atteint 50 morts. Au lieu yow nga jéem a teey ba xam loolu dëgg la wala dëgg Waaw, nga xool, mais nga jékki-jékki daan ne woote ci rajo daan ne léegi sax wax sax àgg na 50 pour xam nga loolu tamit vraiment.
Il faut nga jël information.
Mais nag loolu li koy def mooy xam nga malheureusement li may wax léegi, ñun lépp lu ñuy def am na ñu ànd ak Mbacké Sylla di def politique, di jëm di xambu ci suuf.
Dëgg la.
Am na koo xam ne kii mi ngi ànd ak Demba di teg di apaiser. Loolu mooy yàq affaire yi. Gis nga accident yi am ci réew mi, nit ñi faatu, président Macky Sall moomul moom yoonam nekkul ci loolu de. Maanaam président la moom de la République.
Waaw kay.
Responsabilité duñ jékki-jékki waaw.
Moo njaboote
Non, nekkul ne lépp ci kawam
Waaw, maanaam damaa bëgg wax ne yorewul responsabilité boobu. Ñëpp rek duñ mën ko xëpp ko président de la République. Ñun ci suñu bopp ñu ngi ci information yi di jàll, ñu koy véhiculer, mi ngi ci ñàkk a teey gi bay gën a ba gën a envenimer la situation, di gën a intensifier les choses.
Baax na, loolu laa
Loolu tamit ay responsabilité lay kii, parce que ku toog fee jékki-jékki daal ne am na sax ku ma dégg ma naan oto bi sax dégg naa ñu ne xaw ma ba mu jógee fee njëkkoon naa kii ñu monté waat pneu ba. Ku ko wax loolu?
Dara.
Même bu ko xamee sax du moment bi.
Waaw, day bu lu mu ciy wax. Donc yooyu nag mooy envenimer la situation. Bu ko defee nag ñu fabrique xëpp ko ci autorité. Fekk
Yow intox yooyu nga genre information yooyu Maodo ngay wax, parce que xëy na yéen da ngeen a yàgg ci rajo ak yooyu wala télé, ngeen xam lu bëree bëri ba pare ngeen nekk ci groupe boo xam ne xëy na balaa ñuy wax ñoom waa Sud FM, Sud Quotidien, balaa ñuy wax dinañ am information yu leer nañ doog a wax. Man dégg naa démb ci rajo ku ne nit ñi dañoo dem pour maye ji deret, mais amul benn dispositif bu fa nekk. Ma loolu information.
Non, c'est faux. Mais c'est archi faux.
Ci période boobu Ci fu nit ñi sonnee, foo am blessé yi soxla nañu Est-ce que loolu information?
C'est archi faux. Non, non, non. Non, loolu de information, parce que gars yi doon laaj deret ji kay ne nañ ko maye ji, jëloon nañ ay matuwaay.
Quand même.
Même CNTS gi yóbbu nañ 70 poches yoo xam ne yóbbu nañ ko foofu, participer nañu, am na médecins yi mobilisé woon nañ leen. Te xam nga nag nit ki tamit loo mën a loo contre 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 nit wala régime wala yu demee noonu, mais dëgg gi quand même bu jotee wax ko. Gars yi nag au moins wax dëgg yàlla jël nañ seen ay matuwaay.
Bu dee ci côté boobu.
Waaw, vraiment côté boobu moom ils ont pris des mesures.
Yu ñëw sax jàppale si leen.
Waaw, non, mais ils ont travaillé. Non, là moom wax dëgg yàlla gouvernement bi liggéey na foofu. moom kay problème bi am kay Non, mais voilà, mais lu ko xam ku bëgg jàmm koy xam wala ku xam métier mi.
Non, même bu amoon sax waruñu ko wax.
Mais nag ñi nga xam ne ñoom xanaa daal fi ñu faute daal mooy la communication. La communication sur place.
Moom loolu moom
Waaw, yooyu rek mooy problème bi. Mais bu fekkente ne mobilisation, rapidité.
Non, waaw, Parce que dégguma kenn ku jàmbat ci wàllum paj.
lekk moom vraiment ils ont bien travaillé. Non, loolu moom Non, yooyu moom yooyu gars yi réussir nañ ko.
ci wàllu yu fa am.
La rapidité, promptitude bi et cetera, vraiment ça a été très bien fait.
Bi ñu wootee deret it dégg naa dem nañ maye ji deret ba mu doy.
gars yi
Ak doole bi dégg naa nit ñi dañoo jóg.
Dem nañ maye ji nañ, y avait la solidarité.
Ñeneen ñi jàppale ñeneen
ñi maye ndox. Waaw, ñi jàpp ci askan, même le président de la République constate nee na maa ngi am naa mbégte loolu, askan wi ñoo nañ seen solidarité. Loolu mooy information bi.
Loolu mooy
Mais nekk fee naan waaw parce que Macky Sall ba mu ñëwee def xam nga yooyu nag day yàq moom.
Waaw, man de li may wax sax.
Mu ngi bëgg a bëri en tout cas daal prise de conscience boobu Mbacke. Ñëpp képp koo xam ne, parce que tamit damay faral di dégg sama benn mag muy wax ne ñi waroon a déglu ñooy wax.
Waaw, loolu tax affaire yi yàqu.
Rajo yeeg télé yi nañu xam li ñuy wax wala nañu xam ñi ñuy jox ñuy wax ci yenn occasion yi, parce que luy taalum réew.
Parfait.
Li waa ji naan wéy wuy këpp gaal kenn du ko wéy ci tefes, te liy taal réew mi nit ñi di ko wax ci rajo yeeg ci télé yi bëri na.
Oui, mais xam nga loolu, xam nga li nga wax nii c'est vrai. Am na ñu waa ji nu mu tuddati sa mbokk sa xarit boobu.
Sala Biga Ndiaye.
Sala Biga géwél boobu mas na wax ne Maodo wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi. Daggal leen salaire sax ñu bañ a waxati faf. Parce que xam nga nit ki mën na wax, mën na dénoncer, mais nga def ko avec intelligence. Mën nga ci dugg nangam te doo mais wax loo xam ne yow da nga koo créer de toute pièce daan ne gars yi def nañ nii oto ba bam defee ne di xam bu taal bi rek 50 morts am na. Gis naa sax man ko ne 60 morts, gis naa benn 60 morts. C'est archi faux, c'est complètement faux, parce que ñu koy def mooy ñi nga xam ne nekk nañ ci réseaux sociaux yi simplement parce que aujourd'hui dal na ci ndoddu gouvernement bi ñu ne waaw kay ñëw sans ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ay mbokk lañ perte ci affaire Voilà, kenn du ko politique.
Kenn du ko politique.
Mais nag man nga dénoncer nag comme ni ñu koy waxee nii, oto yi kii visite technique yi nangam nangam, gouvernement bi pourquoi ñu jël ay mesures te duñ ko topp. Voilà, là on peut comprendre. Mais nag créer ay information ci suuf.
Sénégal la toll na foo xam ne politique bi.
C'est trop
Sénégal toll na foo xam ne Mbacke, politique bi tax na yow boo faree ci camp bi bu musiba dalee foofu yow da nga ci tu te réjouis, yàlla nañ ci yàlla musal.
C'est grave ça.
Da nga ci foofu la ñu toll.
Non, loolu
te doomu aadama doomu aadama dafa foor.
Waaw, xam nga mbir moom bu amee, man sax gis naa acteur politique yi, même ñi bokk ci opposition bi, gisuma ñoom ñu jël ci ay wax yoo xam ne waxu politique la.
Ñoom duñ ko def de.
Am na ñoo xam ne sax dañoo mel ne sax dañoo daw wax ci ndax bañ sax ñu sulal leen mbubum da nga koy politique. Te effectivement am na loo xamante ni kenn du ko politique. Ñun réew mi li ko yàq mooy lépp dañ koy politique. Gis nga ba ci discours yi jot a jàll sax léeg-léeg nga dégg ci boo xamante ni li nga doon wax léegi. Maanaam tey propagande politique daf ciy rax ba fees ci dell. Man li ma doon wax lépp mu jëm ci wàllu transport bi tey wax ci wàllu gouvernement.
Waaw, loolu jafe-jafe yi.
Maanaam dafa doon loo xamante ne lii lu général la. Maanaam transport bi te loolu njëkku tey. Maanaam toog naa ay bis gële passé, accident bu am rek buñ ko waxee ma wax ne bii daa am, waaye li ma gis ci télé bi bu dëkkut bu ko gën a garaaw dana am.
Dëgg la.
Gis nga dañ fi doon wax ay sept nangam, maanaam deux, ay trois, ay nangam, tey ñu ñëw ci maanaam 30 et quelque. Léegi li ñu yóbbu foofu loolu la ñu war a xool lan la. Man foofu laay waxee. Loolu nag responsabilité yi dafa partagé wu. Gis nga loolu chauffeur si am nañ ci wàll, transporteurs yi am nañ ci wàll, alkaati yi am nañ ci wàll, ñiy xool oto yi ndax fii sars na ñoom déet. État bi ci boppam am ci wàll, ndax moom wàllam dafa nekk ci kaw ñooñu ñëpp. Li tax wàllam ne ci kaw ñooñu ñëpp mooy ñooñu ñëpp ku ci defut sa wàll moom moo la waroon teg ay daan. Ki war a teg ay daan nag bu tegee ab yaram, maanaam bàyyi bu denc bi yaram tëdd ci njoowaanam, doom yi di xëppante suuf ak a xaañante, léegi bu ku ci gaañu ñu ne bàyyi nag seetaan nga nag, ndax yow boo ne woon toog leen ñu toog.
Te yow jox nañ la jumtukaay yoo xamante ne war ngaa mën a artu. Lii rek mooy wax ji. Léegi nag am maa jëmmi jël ko def ko mu nekk arme politique ci ñaar ñëpp, baaxu ci kenn. Bu dee ci état, baaxut ci moom, te yaakaaruma ne ñoom danañ ko def. Yaakaaruma ne ñoom bu ñu amee xel danañ ko def.
Arrangé wu
Bu dee ci opposition bi, ay nit ñu ne ci réseaux sociaux yi di wax ak yooyu, ñàkk sérieux ak sénégalais yi la. Ñun ñoo ñàkk sérieux ci lépp. Xam nga nit bu demee bay bànneexu ci dee, loolu kenn xamatul mbiram lan la. Koo xam ne daa yàkkamtee esthétique ku dee. Ñun fi mu ne diw moor, dañ ciy juum partagé, bind ñaanal ko, tawaa jaa nga toog këram di naan kafe. Après ñu yëg ko, ñu ne nangam, ñu ne ñu gaaw dellu ginnaaw. Ku mel noonu nag kay, bu dee deegu leerut kay, mën na ci.
Ñëppay joxe information.
Voilà, xam nga Gis nga par exemple, gis nga bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique récemment, cette solidarité bi nga xam dañoo jékki-jékki ñëpp topp ci gannaaw équipe nationale, ñu ñëw Sénégal boo yëpp topp ci équipe bi, tàccu leen, def benn yat di xàccandoo di dóorandoo.
loolu mooy problème bi, ñëppay joxe information.
Cas yu mel nii bu amee noonu la solidarité bi noonu la war a demee. Sénégal yëpp dañu war a def benn bloc jëm ci objectif wu ñi faatu, point final. Commenté nag yenn jafe-jafe yi comme ni ko Mbacke waxee léegi ci kaw li tax ñu teg ko nële.
Waxtu bi daa jot, waaye daal li ñu mën a wax mooy mesure yi ñu mën a jël, li waa Sud Quotidien wax mooy dëgg: non au conseil ay daje affaire yooyu, oui à l'action.
Mais c'est ça, c'est Sénégal yëpp loolu la ñuy laajte.
Ba noppi Ba noppi action yi ànd ak suivi.
Waaw.
Te bala ñoo wax dara transporteurs yi, nañ wax ci ministère bi ba noppi, ministre bi ci boppam. Na waay waay.
Ba pare nag ñi fi nekkoon boobu ak léegi, ñi ñu fiy dégg, c'est que ñun Sénégal ñoo xamul changement. Ñi ñu fiy dégg boobu ba tey ci côté transport, ci côté lii, ci côté lii, syndicat, toujours les mêmes personnes.
Te lu ne dañ la ciy tudd nag. Luñ la man sax damay wax nii rek, damay wax nii ba feeñ ci rek, waaye sama bëgg-bëgg weeg sama yëg-yëg moom danaa ko wax. Waaye ki koy wax sax gëmul ne sax ministre bi moom dara dana ko ci fekk. Ndaxte tudd nañ ko ci lu ne, mbirum xaalis ak lenn lu nekk ñu tudd la ci lenn lu yow lu ñu ràbbu ci réew mi tudd nañ ci sax nekkin, waaye du mujj fenn. Léegi nag lii tim tuddati nañ leen ci ndax sa ministère la am na ci loo xamante ne am ngeen ci wàll.
Ñu xaarandi ba xam ay ca ñu jox gars yi dig daje suba incha allah.
Incha allah, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Thank you.
Waaw, thank you, jërëjëf.
Merci.
Santaat gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne dañuy wéttali ko Sud FM seen rajo. Rédaction bi dinañu fi teew léegi nii incha allah ngir xibaar yi ci yaatal. Merci à tous de nous avoir suivis. À demain incha allah.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission ndekki li.